Ñu di ko envoyante vaccin bi mën na la def lii, mën na tax jigéen ñi mu teg leen dara, ñii waruñu ko def, ñii waruñu ko def. Perception boobu, en tant que sociologue, société bi am ci jiixi jaaxa ci vaccin bi également, lan moo ko mën a expliquer?
Dama la bëgg a wax benn affaire. Mbas yi mës a ñëw ci àdduna bi yëpp, ba àdduna bi sasoo ba léegi, vaccin moo ko fi jële, ñàkk moo ko fi jële. Mbas yi mës a am ci àdduna bi yëpp, ñàkk moo ko fi jële. Ñàkk moo ko fi jële.
Moo ko fi jële.
Amul benn mbas bu mës a ñëw ci àdduna bi te ñàkk jëlewu ko fi. Ñàkk moo fi jële mbas. Muy benn bi ci topp mooy ñàkk bu mës a ñëw, nit ñi wóoluwuñ ko, maanaam lii dugg leen. Donc jàppale ñaari affaire yooyu: mbas bu fi mës a ñëw, ñàkk moo ko fi jële. Te ñàkk yi ko fi jëlee yëpp, bu ñu ñëwee, problème bii la ñu am, nit ñi dañ ciy xaw a moytu. Bu waa dafay am ñaari mbir. Bu njëkk mooy ñi xam nañu wax, parce que nag problème bi mooy ñu bëri ñuy wax xamuñ ci dara, maa ngi ñoom a yem. Donc ñi xam nañ leen bàyyi ñu wax, et que ñooñu tamit dañu dem ci plateau yi wax ak nit ñi, c'est très important. Donc ñi nga xam ne dañoo wax seen xam-xam màcc ci ñàkk, mën nga nekk médecin te sa xam-xam màccul ci ñàkk. Ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci ñàkk, nañu wax, te li ñu wax ñu tënku ci suñu bopp. Loolu moom mooy benn affaire bi, loolu c'est très important, ñooñu nañu wax. Bi nga xam ni moom moo ci topp moom mooy que ñi nga xam ne ay institution la ñu politique, dafay toll fi nga xam ni dañ ciy xaw a teggi seen loxo, bàyyi ñi nga xam ni ñoom la seen xam-xam màcc ci loolu, ñu jiital leen. Parce que tamit nag, xam nga, politicien buñ ci dugalee seen loxo, dañ ciy indi ay quelques jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy ñàkk a wóolu bi nga xam ne nit ñi mën nañ leen a ñàkk a wóolu, dugal ko foofu. Parce que nag quand même yàgg nañu politiciens yi wax ñu ñuy droite la ñuy signaler, ñu droite dem tourner ji gauche. Yàgg dañ ko fay gis. Yàgg nañ ñoo mbas pour wax comme mbas mi ni muy demee. Politicien moom ci boppam day mbasaate. Comme pour wax comme à peu près doo mbas. Bu boobaa da ngay jël ki nga xam ne xam-xamam màcc na ci loolu. Nit ñi wóolu nañ ko, mu wax ak nit ñi ni leen taxawaay bii lañ ci war a taxaw. Mais ala kulli xaal, li ñu xam fii Sénégal mooy que docteur yi nga xam ni moom la ñu gën a xam, seen xam-xam màcc ci mbirum vaccin. Ñoom ñëpp non seulement vacciné wu nañu, mais digtal nañu dem pikiru ci. Donc li xel mën a nangu mooy ki nga xam ni xam-xamam màcc na ci loolu, wax na ma ni demal ñàkku ji, ñàkk bi dara nekku ci, man damay dem ñàkku ji. Mais du ma d'accord ñooñu ni ma ñoom ñoo ci am xam ni ma ñàkkul, ma bañ dem di déglu li nekk ci réseaux sociaux yi, te ña fa nekk ñu ci bëri xamuñ ci dara. Loolu tamit nag jafe-jafe, il faut que nit ñi quelque part aussi ñu dellu ci dellu seen xel.
D'accord professeur, ñu am mbégte dalal la, di la nuyu bu baax a baax. Alors sànq yaa ngi ñëw ci journée xasaayid yi, man may taxaw foofu, xasaayid yi ak ñaan yi nga xamante ne tey jii dañ ko amal, def ko ab journée, ku nekk di ñaan fa nga toog. Tey loolu ban sens la am ak ban portée la am si ki nga xamante ne ni d'abord moom moo ko initié, muy la xalif général des mourides?
Jërëjëf. Sénégal dafa am chance su am mag ñu baax, mag ñu tedd ñoo xam ni dañ fi nekk. Ñoo xam ni bu ñu jamono ju ne, parce que bu ñu jàpp ni rek bu jafe-jafe amee lañ leen di gis, mais jamono ju ne ñu ngi ñuy fàttali di ñu delloowaat ci suñu borom. Loolu dafa am solo parce que boo xoolee àdduna bi ni mu bindee tey jii, bëri na ay problème, parce que dëkk yu ci bëri dañu dem ba diine ñu jël ko daal di koy teg fële. André Malraux dafa waxoon bu yàgg ne 21e siècle bu ñu ci telloo, dañuy delluwaat ci diine wala ñu am ay jafe-jafe. Dañuy dellu ci diine wala ñu am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi mooy boo ko dee xool àdduna bi fi mu toll nii, économie du plaisir. Ñi dàq tappale ñoom ñoo la gën a tekki. Baykat ba dafa am ay jafe-jafe. Sàmmkat ba dafa am ay jafe-jafe. Journaliste ba xëy na ñoom tane na, ñun enseignants yi sonn nañu. Donc foo dem ñi ñuy wax yaramu mag la. Fépp foo laal Dafay métti.
day métti.
Waaw, léegi nag jamono jooju ñi nga xam ne ñoom ci diine lañu la ñuy yëngatu. Li ñuy bëgg a def mooy ñu tëggaat àdduna bi, delloo ko ci diine. Loolu dafa am solo parce que dafa am benn boroom xam-xam bu ne bu ñu demee ba diine ba fowe ko ba sàggane ko, bu boobaa ñun sax dootuñu mën a dund ci jàmm. Parce que bu ñu demee ba kenn gëmatul, jàmm dootul am ci àdduna bi di.
Dëgg la.
Donc am na ci dal joo xam ne mi ngi am ci àdduna bi, diine moom moo ko yor. Donc mag ñooñu, te bu ñu fàtte ni mag ñi tolloon na jamono joo xam ni tubaab bi ñëwoon na bëgg fee dindi diine. Ñoom ñoo taxaw wut ay pexe. Ay pexe moom moo tax ñu naan résistance pacifique, mais résistance pacifique boobu résistance intelligente la. Daal di xool ay pexe yoo xam ni moom la ñu jaar ba tubaab bi du yàq diine ni mu fi defee. Mag ñooñu nag tey jii ñoom ñoo ñu nañu jàng.
Ginnaaw ñiy faj ña ngay góorgóorlu di xool naka la ñuy faje, ñi nga xam ne nañuy ñaan nañu dellu ci jàkka yi, dellu ci église yi, dellu ci temple yi, ñaan suñu borom. Bu fekkee jàngat nga La Peste bu Albert Camus, dafa am benn peste bi dafa ñëw nekk épidémie.
Tout à fait.
Am benn docteur bu mag bu nga xam ne moom moo ci nekk di kër kër yi bis bu nekk di xool fan lay jaar pour faj ko, ñu koy wax docteur Rieux. Mu nekk ci di xool nan lañ koy fajee. Père Panlou ki nga xam ne moom ci église ba la ne, woo nit ñi ni leen ginnaaw ba kee góorgóorloo ba pare, ñëw leen nag ngeen dellu si ci diine ji. Diine ji ñu ñaan. Moo tax Mao Zedong di wax doomu aadama dafa war a dox ak ñaari tànkam.
D'accord. Dans la communication globale, ñaan yi ñi ñaan tey, ban impact la am ci stratégie de lutte bi?
Alors ñaan bi d'abord dañuy ñaan suñu borom, wakiirlu ci suñu borom, di am yaakaar ni ñaan bi ñu ñaan suñu borom dinañu saafaral jafe-jafe bi nga xam ne moom moo nekk ci àdduna bi. Pas Sénégal rek, ci àdduna bi.
Tout à fait.
Parce que bu mbas mi dafa nekkul rek problème sanitaire, dafa yàqu koom-koom, dafa yàqu lu bari. Donc ñaan boobu dafa am solo. Beneen affaire bi nga xam ne ñaan bi am na ko mooy psychologiquement.
Tout à fait.
Tey jii boo demee dëkku tubaab bi, li leen gën a sonal nekkul mbas bi, mais stress moom moo leen gën a sonal. Buñ la waxee ña fa xaru, kenn mun laa wax ñaata la. Ci lim ña fa xaru, parce que dañu tiit mbas mi, préféré xaru balaa mu leen fay fekk. Ñàkk diine. Jafe-jafe bu doy waar moom moo am seen dëkk boobu. Donc ñoom mbas mi dafa ñëw ba pare créé waat beneen mbas muy stress. Ñun diine daf ñoo dimbali ci psychologiquement, jox ñu doole ba ñu mën a taxaw jànkonteeg noon bi. Donc loolu dafa am solo. Bi ci des moom mooy sëñ bi ni nañu ñaan, waaye nañu ñaan nit ñi ku nekk gox ba nga nekk toog fa ñaan. Xam nga loolu tamit daf ñu delloowaat ci mesures yi nga xam ne moom la borom, moom la docteur yi digle.
Tout à fait.
Maanaam nañu moytu dajaloo bu bari bi. Nañu fexe ba bu ñu toogee mu nekk lim boo xam ni bariwul trop, ba pare nit ñi dàndante tuuti. Di raxas seen loxo ci gel extra. Sëriñ bi ci loolu la ñu delloo. Donc ñaan boobu dafa am solo, delloon nañu ñu ci suñu borom. Ndeke ne suñu borom problème yi ñu docteur mooy faj, Yàlla mooy wéral.
Dëgg la.
Docteur mooy faj, Yàlla mooy wéral. Donc kon il faut que docteur liggéey, mais li ci ëpp solo mooy il faut ñu delluwaat ci suñu borom.
D'accord. Alors si stratégie de riposte bi, dégg nañ professeur Malick Ndiaye ci première vague mu ne suñu stratégie ni ñuy xeexee Covid bi warut a bokk ak Occident ni mu koy xeexee, ndax da nga partagé boobu ak avis boobu?
Bu baax a baax a baax. Maanaam moom na nee naa la sànq ni la ñun chance bi ñu am mooy dañu am ay mbootaay yoo xam ne ñi ngi fi. Wax naa fi sànq ay ASC, ay daayira et cetera. Boo demee ci réew tubaab yi fekkoo fa loolu. Est-ce que xam nga ni benn jamono yónnee nañ ma ay tubaab yu jógee France ñëw fii di xool ñun naka la ñuy def nawetaan Covid, di ko jàngat, ba créer benn contact entre ASC yooyu ak ay jeunes yu nekk France. Ñu xool naka la ñu mën a xoolee loolu noonu ñu répliquer. Ñun dañu bëri caaxaan. Man encadré naa ay étudiants américains yu jógee Amérique ñëw di jàngat fii mbirum kal ak gàmmu, ñëw fii di ko jàngat pour delloowaat ko seen réew, ndax seen réew yenn saa xam nga rek reyante ba nam fa bareek diggante nit ñu ñuul ñaak ñu weex ñaak jafe-jafe. Gis nga nit ku ñuul kooku ñu jëloon policiers yi kii woon ba nit ñi George Floyd Et cetera.
Tout à fait. Floyd, oui.
Jafe-jafe yi ñu ni xëy na ñun ñii ñun li ñu am muy kalante, ñoom bu ñu mënoon a fexe ba jël ko yóbbu ko foofu, ñoom dinañu am jàmm. Maanaam ñun dañuy nekk loo xam ni dafa am solo lool ñu koy foyee. Moo tax Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na Yàlla yokk leeram te yóbbu ko àjjana. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na tumranke ma ngay tàmbale ba nga xeebee sa bopp.
D'accord. Alors sànq yaa ngi wax ni virus bi bi mu ñëwee lañ ko waroon a ngénte, dañ ko war a utal suñu tur bopp. Ma delluwaat ci professeur Malick Ndiaye lu mu waxoon ne.